لكل من إلى الصحب انتمى، وحرمة البنين والبنات، وحرمة الآل مع الزوجات، وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء، وحرمة الملائكة الغر الكرام، وحرمة الكعبة بيتك الحرام، وحرمة
Nag lii ngeen def, maa ngi jàpp ni lislaam gépp ngeen ko defal. Mboolem fu njabootu mag ñi nekk rek, tey da ngeen a sol dal te solal ko ñëpp. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal ci loolu. Ñun nag engagé woon nañ ci bu baax a baax a baax, parce que yéene ànd ak yéen fu ngeen ci toll rek, ñu ngi ci dégg bu baax a baax a baax, ndax da ngeen a fekk muy combat boo xam ne moom da ngeen ko fekk ci xol yi. Waaw, moo tax nag moom ñoom lu leen yàq jaral ak defar jaral nañu. Waaw, ndax addina la ñuy sàkku ñoom, te ñun Yàlla la ñuy sàkku. Waaw, pas-pas ba ñuñ Badar amee woon ba dàq junni bu teg, pas-pas boobu du fi jug mukk, te moom la mag ñi jëmbat ci seen i njaboot. Waaw, moo tax ñoom seen yi ñuy def xabalul kenn, ndax ñi ngi wax te yëf yaa ngi dox, lépp a ngi baax. Waaw, yëpp a ngi baax, ndax li Sëñ Tuubaa waxoon rek ni suñ borom bu wa ida arada Allahu nadra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi, ba nam na yëkkati mbir ba ñëpp di ko gis, da koy dugal ci biir làmmiñu gaa yu iñaan yi, ñii wër di wax jàppal ñu ngi yàq te fekkal ña ngay defar. Waaw, loolu moom mooy lii rek nag, ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen baax a baax.